Cheikh Abdou Ndougoum Ndougoum place nañ ko en garde à vue fii ci commissariat spécial bu Touba ci Janatu Mahwa, tey la 4 août 2025. Ah, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax nag, Yàlla génne ko ci xat-xat yi mu nekk. May ñaan ci barkeb guddi gu tedd gii nii, ci barkeb weeru gàmm wi nga xam ne ci la Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gënee jamono, képp koo xam ne partagé nga vidéo bii nii te nga ñaanal Cheikh Abdou Ndougoum Ndougoum, Yàlla génne ko ci xat-xat yi nii. Maa ngi ñaan bu ne laa ji ci bàmmeel, boo gestoo loo seen Yàlla Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Cheikh Abdou moo gàmm mu jot, gisoo ko ca jumaa ja, gisoo ko muy wane liggéeyu Cheikhul Khadim bi, gisoo ko muy wane ne Touba mel ci gàmm gi. Cheikh Abdou gisoo ko, ah, xamal ne nekkul ci jàmm. Cheikh Abdou saa yoo ko gisee, ma nga ca jumaa ja, ma nga liggéey, ma ngay wane liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Loolu kese lañ ko xamee. Mën na maa waat ne ñun tiktokeur yi nekk ci Touba, amul kenn koo xam ne gën nga xool Cheikh Abdou Ndougoum Ndougoum. Kon Yàlla na ko Yàlla fay xolam, génn ko ci xat-xat yi mu nekk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.